Eh, njuumali Mbène, ana nga Mbène?
Dimbali ma, yaa bari wax.
Ah ah.
Waaw.
Yow, t'es insolent, ah.
Yow, tu te prends pour qui?
Dal leen ak jàmm mbokk yi, xibaar metti ci boroom kër gii di monsieur Samb, ñu dem seetaani te ñëw.
Tey journée bi tey, ah, je suis tellement fatigué là, ah. Waaw, mais je rêve ou quoi? Mais lii lan la? Ñëw wàcc sa kër mu ndox bu nga naan sa mënu ko am. Mais man damay waar wala lan? Mais lii foog ma régler ko tey, ah, lii du jàll quoi, franchement pas. Lii j'en ai assez. Eh, njuumali Mbène, ana nga Mbène?
Moo bonheur.
Dimbali ma nga may mon bonheur, mon cocola, moo loolu ça ne passe pas. Gis nga Mbène, yow da nga lii lan la? Lii lan la, Mbène?
Dimbali ma, yaa bari wax. Kon yow woote bi yëpp lii nga may doyee.
Ah, yow ni ngay wax sa jëkkër, ni ngay wax sa borom kër.
Ni nga ma waxee rek noonu laa la tontoo.
Ah ah.
Waaw.
Yow t'es insolent, ah.
Dafay yoon ma insolent.
Déglu ma, déglu ma Mbène, xamal lan la. Boobu ba léegi maa la ko bëgg wax nag. Tey nag, tey ba su wax daa jot, ah.
Yow lan mooy sa problème?
May ma ñëw. Tey boobu su ma wax dama bëgg nga ne patt noppi. Man du ma sa morom, sa borom kër laa. Lu leer laa la wax. Lii ça suffit, na dakk. Da ngay sëy wala sëyoo?
Man li ngay wax na gaaw.
Yow sa sañse yi ngay sañse nii ci mbedd bi, man ana sañse? Mbène, man xaw ma bànneexu sëy lan lay nuru.
Kañ ngay daaneel?
Léegi laay daaneel.
May ma ma wax.
Ma xam nga yow xamal Mbène, gis nga xoolal su ma rusu yow xoolal.
Yow, tu te prends pour qui? Yow nan nga mel ba tax ngay wax ak man di ma anglais balaa wax ji di egg?
Ah.
Ba sax del wax nànk booy wax ak man. Man du ma jigéen bu ñuy anglais. Li ngay jàmbat nii, est-ce que yow mérito nga ko? Foo toj bam lay metti? Yow puusoo paasoo, dimbale woo ko feebar, jàppale woo kuy waaj a dee ngay wax.
Yow ni avec ça nga ne dag ma nar a jural ay wàllu ci biir kër gi.
Ak ma koy am.
Avec ça nga ne ma yow da nga bëgg a sëyal.
Maa koy jur ba mu neex.
Yow Mbène, sa sañse yi ngay sañse ci mbedd bi gisuma ko. Yow war nga war a sañ jeeg bu baax, war a sañse toog, mais yow mon pied la route. Mbedd bi ngay wan sañse du pour man. Nemmali gëj naa xam nu mu mel.
Li ngay wax na gaaw.
Jaljali gëj naa xam nu mu mel.
Parce que tu commences à m'émerder.
Man Mbène, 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 xam ban loolu, xaw ma da ngay sëy, xaw ma da ngay sëyantu. Xamal naa la benn affaire. Gis nga lii day dakk.
Gaawal terminé, man may ma ma wax. Ndax yaa ngi may Tympaniser, na gaaw.
Su may wax. Nga su may wax da nga may déglu. Man sa borom kër laa, dama war a respecté. Lu ma wax man daf ma métti parce que man xaw ma lan laay, maa mel ni xob ku ma gis yërëm ma. Aw ma benn toppatoo war sama biir kër te pourtant yii lépp a ngi fi. Loo bëgg ma loo jox ma daggal la ko.
Damay laaj ndax pare nga? Ñooñu ñu ko bëgg dañuy def yëfu góor. Yow yoroo say nelaw doyut, sa sagelu salaire bi nga yor doyuma ndékki. Sañse yi nga yor dama koy def ba mu neex, ndax sañse boo ko bëggee gis da ngay toog. Yow doo toog, doo yendal, doo fanaanal. Sa tànk bi ci boppam yaa ma dàq dem. Yow bu ma waxul yow dangaa war a noppi. Yow tu n'as rien à me dire. Li ngay kaas nii boo ko bëggoon dangay def ni góor ñu baax ñi di def, yam rek la di joxe lu mat.
Góor bu baax nu muy def?
Nu muy def? Xanaa toog ci këram, heure bu jéegam wàccee defar ko ba mu baax. Mais man su may defar kan laa koy defar? Ay monument laa koy defar mbala ay statue?
Mbène.
Du ma la gis, du ma la dégg. Yow su ma noppee dangaa war a noppi.
Mbène, yow loo manqué? Loo manqué Mbène? Wax ma rek lan nga manqué.
Bari na.
Waaw, limal ma ma xool.
Lu ma manqué ngay laaj?
Loo manqué?
Manqué gi ma manqué, gis nga li ngay wax muy sañse beeg yi ngay wax yëpp, manqué ko moo tax ma koy utee ji ci mbedd bi. Damay daan sama doole di defar sama bopp. Yow nee naa la yoroo say nelaw doyut, ma lay arrangé ngay wax. Anglais bi nag moom duma ko man.
Doo ko mën.
Nànk rek, doucement ma déglu la.
Xamal la ma Mbène, dama bëgg yow séentu woo da ngay sëy. Gis nga benn affaire laa lay xamal Mbène, ça suffit. Lii dama bëgg tey ñu régler ko une bonne fois pour toutes.
Waaw, loolu ci yow lay dépendre. Anglais bi moo ko jarul. Dangay wax nànk rek ma déglu nànk nànk, nga yokk vitesse ma yokk, loolu dong la. Dangay wax rek ma déglu la, mais duñ ko fajee nii.
Xam nga lan la? Xam nga man maa ngi raay raayal ba léegi nga nekk di taal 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 taal, di ñu bëgg, di ma bëgg a rey, di ma bëgg a tympaniser. Xam nga lan laa lay lu may rafet laa lay wax rek. Dama bëgg nga dëkk ko bu baax Mbène, séentu woo da ngay sëy. Dama bëgg tey jii nii dès maintenant tey su ma ñëw de wàcc si kër gi fekk frigo bi taaje. Xool li jaam na ngi ci jag day sëy. Lii foo ko teg avec ça nga da ngay sëy. Sañ sa ba jekk dëkk ci mbedd bi, man mooy am cuuraay gu neex, ah, solo bu neex mun ma ko am, ah. Loolu la lii man fu mu maa mel ne xob. Xool leen ku ma gis yërëm ma. Damay dem bureau sa nit ñi dañ may ñeewtal. Lii doy na waar. Reviens sur terre.
Nekk fii di wax suñu morom yi duñu dégg ba kañ? Yow lan moo tax nga mel comme ni nga mel? L'homme galant bi taxoon ma ba ñëpp topp la. Tey ñoo toog rek ñu waxtaan, communication rek moo manqué. Xëy na suñu waxtaanee juboo am.
Dëgg la sax soxna bi. Waaw, j'ai mes diplômes en gën a jongologie, mais nag xam nga soxna bi, man yow laa am si yaay sama lingeer, bëgguma kenn ku dul yow. Man lu baax ci man yaa koy def. Sama xol bu seddee dama laa gis, soo ma tegee loxo rek ma daanu.
Boo ko commencé woon kon yii yëpp du am, mais man lépp loo ma mën di wax rek pardonné naa la. Yow rek ci jekk koppati yi ma namm ci yow. Xam nga ne man bu ma boo waxee ma teg ci leneen rek damaa amul lu ma gënal ci loolu sax. Xaaral ma ñëw servir la café.
Dee ma daaneel.
Li nga bëgg.
Ah, nii la jonga ma. Ngay wax quoi, ngay wax. Ngay wax nekk sax. Donc bàyyi ma reyal sama bopp géej waay.
Mon bonheur, mon papi à moi seul. Jégalu de lépp ci tuut gi. Boo bëggee sax ma raab. Nee naa la yow bëggal rek.
Jéggal naa la, jéggal naa la.
Frigo bi nag bis na tey plein lay def. Loolu moom je vous le garantis. Ndax yow yaay sama raison d'être. Loo bëgg rek Yàlla nay jàmm. Na fi yam ñu fàtte lépp. Billaahi.
Du ma ko dégg.
Loo bëgg rek waxal. Jeex na tàkk.
Yàlla ci ko may daaneel la.
Nee naa la yow bëggal rek. Tey ma def na ma daan def, yaa ma gën a xam.
Mbokk yi, histoire bi metti woon na, mais gis ngeen fi mu mujj, lépp ci jàmm. Soxna Mbène jàngal nañu lu bëree bëree bëre, ndax ma ngi ñuy jàngal ni jigéen lu mu metti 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 war nga mën a wàcc, te boroom kër bu baax war na fu mu toll di waxtaan ak soxnaam, di toog xam lu xew ci këram. Soxnaat war na déggal boroom këram, bàyyi génn bu bari bi. Liggéeyi nga dëgg la, nga wàcc ñëw toog sa kër gérer sa frigo. Buñ koy jënd pour nga def ci ay mbir la, mais pas nga tëj ko rek nga wàcc. Mais lépp ci jàmm la mujje. Dama leen di jox dig daje, mbokk internet yi, ba beneen yoon. Affaire baa ngi noonu, à vous de commenter.